ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Dënd bi sax tegu na cinq appuis la dem ba def.
Non, Paate bi sax la si Paate lii machine la.
Max waay, lii du max nil waay Pikine waay.
Ñu war ko ndomb rek Zigili daw dugg si.
Doo det ban sungulu avant muy ñëw Demba def na cinq appuis. Xanaa gisoo kii bi Demba dañoo war si kawam. Demba dañoo war si kawam.
Mais Paate lii machine la de, ndam ndamul man ndamul ndam ndamul ndam dikkul.
Non, dem na de.
Fu mu dem?
Dem na de. Dem na seeraas de.
Non, Demba moo yeew woo promoteur bi nekk jël drapeau bi nga jox ko mbaxal mi.
Non, loolu la war a Non, dafa daanu.
Ndax lii fair play la.
Loolu rek la war a def.
Non Paate man nanguwuma Demba daanu.
Sax quatre appuis, cinq appuis la def.
Cinq appuis.
Cinq appuis yu leer naa ñu. Xoolal affaire bi. Cinq appuis la def. Dënd bi sax tegu na.
Demba daa daanu. Demba daa daanu.
Waaw.
Ah yow yaa gis Demba fu mu daanoo.
Yow Demba def cinq appuis.
Paa Gueye moo ma ko wax.
Waaw.
Dafa daanu.
Waaw.
Eh defu eh.
Demba def na 19 appuis.
Eh. Eh daanu.
Fàq moo ko fa bàyyi.
Zigili kon xaaye.
Fàq la. Boo ko fàqee bu dem.
Waaye kii na
Waaw, man lu ma jaaxal Pikine, Demba est-ce que mës na am victoire Demba?
Demba am na ay victoire kay. Ankay sama compte bee ñu lii suspendre am na ay victoire.
Ban victoire?
Ah Wóor na yàlla daan na fi berki démb mbaxal.
Ban victoire la fa am? Déedéet, daanul mbaxal de.
Mbaxal magu Zigili daanu ko.
Daanul mbaxal de.
Gayen bul sax jéem a
Daanul mbaxal. Noonu la demee.
Bu amee victoire fi gars yi si jàmm.
Mais bu lii mas nii la ndam demul ndam dikkul.
Cinq appuis nga may wax.
Ko seetaan tey sama temps laa jël toog li ngay yow wala dem di ko kool pour wurasu yëpp, mais boo ñëwee ñu xërtoo ko ne ko dëggalal sa bopp laa xam ne daal fàq.
Dafa dem pour jeexal la.
Waaw, moom si moom bëgg a xàjju di téere yi nag waa démb téere yi la waaye Paate yaa waroon yóbbu Demba de.
Paate moo ko war a yóbbu. Eh Demba Zil Bale nee na, Zil Bale nee na dañoo juum lu ñu la takkal waruñu la ko takkal nag lii aas bi waroo koo ko takk téere yee. Zil Bale wax na ma lu nekk nag kaale ma wala téere. Zil Bale nee na Pikine li nga def ni waroo ko def ndaxte pa Demba amagul aas boo xam ne war na mën a takk téere yi. Cumukaay Demba ngi nii. Cumukaay Zil Bale nee na yii amagoo aas pour takk. Zil Bale moo ma ko wax ne ma Pikine li ngeen def warul leen ko def, war leen jël gàllaaj yoo xam ni Demba amagul aas pour takk ko mu koy takk. Cumukaay Demba yaa ngi nii, saaku bee ngi nii, yëpp Demba ko takkoon. Ah maa ngi jégalu nag supporters yi, maa ngi jégalu, maa ngi jégalu. Xamee ngeen bii, xamee ngeen ko yéen champion bi dañ koy weer nii, xaama tasa ko nii. Waaw Ama tasal ko nii. Cey mbër culotte bee ngi ama tas ko nii. Demba maa ngi jégalu de, maa ngi jégalu fans yi. Naka de Demba lu mu waroon takk waru ko takk. Ndax lii amagul aas boo xam ne da ngay takk. Barki Sëñ Fall maa ngi jégalu ñëpp. Lii moo taxoon yaram bu diis quoi. Mooy loolu, est-ce que yéen dégg wax Demba? Noo gisee làmb bi? Waaw.